Livrer, am nañ service de livraison. De ce fait que képp ku bëgg ñu livrer la, da ngay woote ci numéro yi: 77 883 59 61. Ak fépp foo mënti nekk, dinañ la livrer.
Est-ce que yéen ngi disponible pour tout?
Dañuy disponible 24 heures sur 24. 7 jours sur 7.
Kon daal pare ngeen pour gars yi.
Pare nañ pour gars yi.
Leen lu saf saaf.
Lu saf saaf.
Lu neex.
Lu neex.
Te set.
Set ak teg ci set tamit.
Set wecc.
Wecc.
Sedd guyu.
Billaay.
Neex ba romb.
Neex.
Fii mooy Wily Burger. Waaw, nit dinañ jóge fu nekk nag ci àdduna, ñoo xam ne dañuy woote, ñii di ko wax ci WhatsApp bi, ñii di ko lancer ci Snapchat bi, ñii di ko def ci Twitter bi. Yakkal ma nga yakkal leen kilo, ñu ne dolli ma cuillère. Kon loolu neex na, macha Allah. Wily Burger, jaajëf.
Jaaykat lekk yi bëri nañ fi, mais soo gisee ñëpp a bàyyi fépp ñëw fii ci Wily Burger. Wily Burger du tey de, yaay booy, yàgg na de, yàgg na. Moom dafa dem ba bokk ci ñun, ñun dañoo dem ba bokk ci moom, parce que moom moo ñu won wala moom moo ñu wax wala moom moo def lu tax ñu téye ko. Waaw, wàññi leen tamit li nga xamante ne mooy commande bi mën na tardé, parce que man mën naa ñëw jël sama commande wala mën naa toll fii à deux pas. Par exemple, ma nekk ci biir taxi, la personne va me dire que ni non non, dama jàpp. Loolu yëpp mën nañ ko xeex, parce que ñun ñëpp a bokk yem, ñun ñëpp ñoo bokk dëkk fii, jàmm am. Mais macha Allah, gis naa tamit promouvoir mu ngi yokkute, parce que doo gaaw a gis fii kuy def.